Mbokk yi, xarit yi, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ak seen chaîne Label Média TV. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw seet si ki nga xamante ni yaakaar naa kenn du dootu ko présenté fii ci Sénégal, ndaxte ki ñuy fas yéene waxtaanee tey, mbokk yi, xarit yi, nekk na ki nga xamante ni bëri na ci liñ ko ràññee ci wàllum social, waaye bëri na ñi nga xamante ni tey mën nañu wax ni ay célébrité lañ nekk fii ci Sénégal, mu leen di accompagner. Waaye aussi bëri na actuellement ni jeunes yi nga xamante ni gis nañ leen ci banlieue bi, ni mu leen di accompagner, muy loo xamante ni lu ama am solo la. Ba tax na dañuy am fierté wala am mbégte bu baax a baax bokk ak moom tey plateau bi nga xamante ni moom la ñuy def ak moom, muy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bara Diouf Imama. Ndaxte yaakaar naa bu ñu waxee tur boobu rek, dinañ mën a wax Serigne Bara Diouf mu Serigne Fallou, waaye dinañ mën a wax Serigne Bara Diouf bu Serigne Tilala Fall, nga xamante ni moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf sedd ci kawam, ndaxte macha Allah bëri na liggéey bu ama am solo bi nga xamante ni doon na ko def, surtout ci ndaw ñi, ndaxte bëri na ndaw yi nga xamante ni gis nañ ñëm leen doon orienté ci ki nga xamante ne moom mooy suñu borom, mu nekkoon lu ama am solo la. Mbokk yi, xarit yi, tey nag ki nga xamante ne moom la ñuy dalal, yaar na bëri na ñi nga xamante ni dañ koy wër ci xam-xamam bu rafet, ci jëfinam bu rafet. Li ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ne ñoom ñuy seetaan, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne Bara Diouf Imama, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte bu baax a baax ci dalal bi.
Waaw, salaamaaleykum seex bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare bu baax, di nuyu délégation bi nga àndal ñëw seet si ma tey jii, di nuyoo sunu mbokki internet yi nga xam ne ñoo nuy seetaan, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi si réew mi ak bitim réew. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp.
Waaye question bi njëkk a ñëw, ndaxte bu ñu nee Serigne Bara Diouf, am lu ñu ci teg muy Imama. Boo ñuy wax tuuti tur boobu, dàkkantal boobu noonu, boo ñu ci ñëw tuuti, nan la dikkee Serigne Bara Diouf Imama?
Waaw, sëñ Bara Diouf Imaama moom, ku ne xam na sama diggante ak sëñ Fallu, ndaxte man sëñ Fallu mooy sama sëriñ. Sëriñ Fallu laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, jokk si doomam muy sama sëriñ di Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Maa ngi ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Di siyaar sëriñ Abo mi xalifa sëriñ Fallu ak njabootu sëñ Fallu gépp. Imaama ji li ko waral mooy sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou Bousso Dieng dama fent benn way muy imaama bu sëriñ Fallu, fekk ko fii si Patte d'Oie, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma siiw. Mu ne ma tibbal suuf indi, ma tibb suuf indi, mu ñaan si suuf si. Laataa mu siy ñaan sax dana ma tuural suuf si, wax naa ko sëñ Fallu dana ko def. Loolu moo waral imaama bu sëriñ Fallu. Bi morso boobu génnee wër àdduna bi yëpp, ma dem si réew mi ak bitim réew, dem si fu nekk si àdduna bi, ba foo nee Bara Diouf imaama bu sëñ Fallu, ñëpp danañ xam ni imaama ngay wax, ndax sëñ Fallu laa yaakaar. Mooy sama sëriñ, moom laa wóolu, moom laa gëm, nu ma mel, fu ma dem, lu ma am sëñ Fallu, waaw.
Mais tey mu am loo xamante ni xam naa, parce que bi may def sama introduction léegi maa ngi si doon ñëw. Tey bu ñu ñëwee ki nga xamante ne moom mooy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy, maa ngi koy wax léegi, muy Serigne Tilala Fall. Tey boo may ñëw, boo may si ñëwal tuuti sa diggante ak Serigne Tilala Fall, ndaxte bëri na li nga xamante ni doon na ko liggéey si jeunesse bi. Ñëwal ma si tuuti sa diggante ak Serigne Tilala Fall.
Waaw, sama diggante ak Serif Abdourahmane Fall Tilala, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Taas ñu si barkeem. Moom sama baay la, sama xarit la. Dama la wax léegi ne la sëñ Fallu mooy sama sëriñ. Cheikh Mourtala mu sëñ Fallu, si moom laa jébbalu. Serif Abdourahmane Fall Tilala nam nag moom dafa doon sama baay, doon sama xarit. Ñu ànd partagé lu baree baree bari. Mën naa ni sëñ Falloo ma tegtal si moom, ndax bis laa jógee rek si sëñ Modou Bousso Dieng fii si Patte d'Oie, dem këram ànd ak Pathé Mbeng bu Côte d'Ivoire, maa ngi koy nuyu. Sëriñ bi jël ma si bis booba, def ma may doomam, jàpp ma comme ni mu jàppe njabootam, di bokk ak man añ, di bokk ak man reer, di bokk ak man ndékki, di bokk ak man tukki.
Jëf ay baatin yu bari, ma teg sama bët, ma fekke mu def ci Sénégal loo xam ni ginnaaw sëñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ni moom laa miinoon ci wàllu jëflante ci baatin, mësuma gis keneen ku ko defaat kurut Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ndax nit war nga ba booy wax, nga wax li nga teg sa bët ak li nga fekke. Man li ma teg sama bët, dund kook Serif Abdourahmane Fall Tilala, man loolu lay nettali. Dund nañ lu yaatu, def na fi baatin bu yaatu, jëfe na fi nu nekk ci wàllu baatin. Kon moom Fall, li ma wax ci wayam bi ma ko way ne ko faw ñuy tudd Maam Jaara, di tudd Serif Abdourahmane Fall Tilala. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ci dooley maamam Seyduna Muhammad.
Kon mbokk yi ak xarit yi, gis ngeen, macha Allah, dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni moom la Serigne Bara Diouf imaama wax léegi, muy kàddu yi ama am solo, ndaxte mu ñu ñëw mu ñu ñëw seet si ko te duñu tudd ñaari jëmm yu sell yooyu, muy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu, ak ki nga xamante ni moom mooy Chérif Abdourahmane Fall Tilala, moom mi nga xamante ne macha Allah ñun am nañ chance doon ko gis ci fi nga xamante ne moom mooy si Pikine, si suñu yaay jooj di maire Daado. Moom aussi tamit ñu koy nuyu bu baax a baax. Waaye tey bu ñu ñëwee, ndaxte tey si aspect yi ñu bëgg ñu waxtaanee ko dina xaw a bëri tuuti. Tey yow mi nga xamante ni macha Allah, du ma ne xam nga lépp ci Sénégal, mais am na loo xam ci Sénégal actuellement nii, ndaxte dañuy gis lu ci bëri ngay tagg, wala boog sax yàggul dara, parce que gis nañ benn morceau bi nga xamante ni génneel nga ko ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bass Abdou Khadir. Ndaxte dañu am remarque bu ñu def, mooy sooy wax si Serigne Bass Abdou Khadir, dafay mel ni da nga koy wax ak aal ak yëg-yëg. Soo ñuy wax sa diggante ak Serigne Bass Abdou Khadir.
Waaw, sama diggante ak Serigne Bassirou mu sëñ Abdul Khadir, yal na Yàlla guddal fanam. Moom mooy kàddu yoon wi, wax naa ko si way wi. Kàddu yoon wi mooy ki ko yor. Mu doon koo xamante ni sëñ Abdou Khadir moo ko jur, sëñ Abdou Khadir Serigne Touba. Serigne Bass, Serigne Souhaïbou bu Mbàkke mu Serigne Touba lan ko jox, mu jàngal ko alxuraan, mu mokkal mokk ay magam. Yàlla miy yar nit moo yar Serigne Bass. Moo tax wax naa ko ci biir way wi ne ko jëlaleel te jéggale, kàddu yoon wi yaay ki ko yor. Imaam bi mooy sa baay, jaam ñu ñuul ñi yaa leen moom, jaam ñu xees ñi yaa leen moom. Sëriñ Basiiru, jàmbaar nga. Way bi ma ko way nag, dama ko way ngir Yàlla, ndax sëtu Sëriñ Touba la, sama sëriñ la. Ma xam si moom jikko yoo xam ni man na maa génn jikko yooyu wax ko si Sëriñ Basiiru mu sëñ Abdul Xaadir. Mu doon nit ku baax, doon nit ku yiw, doon nit ku yaru. Maa ngi siy siyaar bu baax Sëriñ Maam Mor Mbaay Murit Sadex yoonu géej gi. Sëriñ Bas di koo xamante ni way bi ma koy def, dama toog bind ko, xalaat ko, waaye ki ma xalaat ak ki ma bind ak ki ma way, jikko mi moo méngoog way bi, muy sëñ Bas. Sëriñ Alaaji Baara mu sëñ Fallu, bi mu toogee xalif général de Murit, njëkk a doon sëtu Sëriñ Touba bu doon Sëriñ Touba, moo ko def kàddu yoon wi. Bi mu fi jógee, Sëriñ Sidil Moxtaar bi mu ñëwee daf ko dëggal. Bi mu fi jógee, Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee daf ko firndeel, gën ko leeral. Kon moom am na doxalin woo xam ni moom la sëñ Bas di doxee. Moom lay def ba tax na mag ñi wóolu ko. Ku mel noonu nag gisuma sikkam, ndax amut sikk. Sëñ Abdou Khadir mooy sama baay rek doy na. Soo wëlbatikoo nag yor kàddu yoonu murit ak ni yoonu murit toll, si góor, si jigéen, si mag, si ndaw, si ay kilifa yu fi ne. Kon dañuy ñaan Yàlla guddal fanam, wéral cëram, Yàlla defal ko li fu mu bëgg a àggale yoon wi, moom ak ay magam, Yàlla def mu àgg fa si barkeb Sëriñ Fallilu.
Kon mbokkee xarit yi, gis ngeen benn entre parenthèse la xam boo xamante ni mu ñu soon ñàkk ba ñu dugg, ndaxte moom Yàlla dafa dogal buñ ne ki nga xamante ni moom mooy sëñ Bass Abdou Khadir rek, boo leen déggee li nga xamante ni jot na ko ci wax rek, da ngeen xam ni am na lu mu jot a xam ci moom. Mu nekk loo xamante ni macha Allah lu ama am solo. Mais Serigne Bara Diouf, c'est que li yéem Sénégalais yi bëri mooy secret sëriñ, secret sëriñ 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 secret sëñ secret bi nga yor ba tax bind. Parce que d'après gëstu yu ma def, man xam naa ni gëstu yu ma def, xam naa ni Sénégal amul ku la fi dàq bind. Loolu nan la la dikkee?
Waa bind moom si ay way.
Fii ci Sénégal, yaakaar naa ni du ma nangu koo xamante ni dàq na ma bind ci ay way, ndax man li may bind, ma gis waykat yi di ko way. Ku ko déglu di nga xam ni ki bind lii xalaat na. Bind nag xalaat a koy def. Waaye xalaat wéet moo koy def. Nit ki soo bëggee di bind di way loo xam ni ñëpp dañ koy waxtaane, da ngay wéet. Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Modou Moustapha Mbacké Falilou, si seen ñaan ñoo ma ubbi si loolu. Ba tax na tey bari na waykat yu mag yooyu tudd si réew mii, la ñuy way Bara Diouf mii toog fii la, si diine, si musique, si rap, si leneen. Ndax xam naa li may bind, li may bind xam naa ni ma koy bindee, te mësuma bind benn way ba na cam si bind yi nga xamante ni dama koy def. Ndax bala may wax si nit ki, dama koy gëstu, xam ki may bind si moom kan la, du ma sos. Loolu mooy suma programme si wàllu bind.
Mais est-ce que actuellement nii, parce que ñun bi ñu defee gëstu, yaa ngi koy wax léegi sax, parce que da nga si ñëwaat sax, mooy bëri na ay musiciens yi nga xamante ne tey fii ci Sénégal, ñëpp xam nañ ni, parce que dafa am way yoo xamante ni boo ko dégloo da ngay xam ni lii nitu kese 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 bindu ko, parce que way bi fi muy toll ak fi muy xóot ak fi mu lay yóbbu, da ngay xam ne lii ki ko bind xalaat na, wala da ngay yow sa bopp di nga xam ne lii ki ko way du moom kese moo ko bind, wala boog am na ku nekk ci ginnaawam ku koy bind. Est-ce que tey da nga jàng bind, wala xam-xam la boo xamante ni, wala don la boo xamante ni suñu borom moo la ko jagleel?
Bind moom jànguma ko. Mën naa ne dama la ñaan la gud ma defal. Ñaar yi dan ma see defal ñaan, te ñeme naa di ko wax si àdduna bi ñëpp di ko dégg, mooy bind ak xaalis. Loolu si man rek nga koy dégg. Koo xam ne yow da ngay tëdd nelaw rek, li nga bëgg di am, loolu yombul. Loolu nag boo déggee ma ko ci xaalis, mooy sëñ Modou Bousso Dieng moo ma joxoon 200, ni ma 200 yi na nga ko denc, bu ko lekk, lu mu tartar, lu mu miti miti, bu ko lekk, ndax nangam dina ko fekk si. Kooku bi ma koy wax yombul si man pour ma am sax 40 ak 20. Bi ma koy wax yombul si man pour ma tukki, ndax sëñ Modou mi ngi ma njëkk a ñaanal ma tukki Guinée Bissau. Si laa ñëwaat fekk ko fi mu toog, ma ñaan loowaat ko wàllu tukki, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma tukki. Mu ne ma foo bëgg a dem? Ma ne ko Côte d'Ivoire. Mu ne ma wutal feneen, waxal feneen. Ma ne ko kon Mbàkke da nga may wax rek. Mu ne ma da ngay wax fépp. Fépp googu moo indi ma dem fépp si àdduna bi, amul fu ma demul. Du si Europe, du si Afrique, du si Amérique, fépp laa dem. Dëkk yépp dem naa fa. Dëkk boo tudd kër sëñ Touba am fa, dem naa fa. Ba barki dem moo Njaay laa jógee Dubaay, amul fu ma demul. Loolu ñaanu nit ku baax la. Sëñ Modou Bousso Dieng. Ñaanu Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ñaanu Cheikh Mouhamadul Mourtala. Moom Serigne Fallou.
Mais tey yow mi nga xamante ni tey macha Allah, damay wax musiciens yi am nañ chance fréquenté la, ndaxte dafa am loo xamante ni du may wax chance la. Nga Yàlla dogal nga dajeek ñoom. Parce que bindkat dëgg dëgg dëgg, chance ngay am dajeek moom. Mu lay jox li nga xamante ni xëy na moom moo nekk ci moom. D'après musiciens yi nga xamante ni Yàlla dogal na nga jot leen bindal, ban musicien nga ci bindal loo xamante ni yow mii xam nga ni lii nga bind nii, lii bu génnee par force dafay cartonné?
Xam nga, du ma taamu kenn na diw laa bindal lii, ndax dafa am lu tax ma di ko wax, mooy man ak ñoom dafa am lii yu nu seq yoo xam ni sutura daf say am solo, te xaj na nit di nga jëflanteeg moom loo xam ne bi nga koy jëflanteeg moom da ngaa jëflanteeg moom lii, mu jëflanteeg yow lii. Soo mënta wax li mu jëflanteeg yow, bul wax li nga jëflantee ak moom. Mais si gàttal di nga dégg ay way yoo xam ni soo ko déggee di nga xam ni kii Baara la. Du jeex. Moom mënoo fee génne benn musicien bu mag fii si Sénégal te tuddoo si Baara. Mënoo fee génne benn jàngkat bu mag fii Sénégal te mënoo tudd Baara.
Mais buñ nee musicien bu mag, dinañ ne Youssou Ndour.
Kooku tudde naa yaayam doom, dafa bari na lu ñu seq. Kooku yóbbu na ma fu nekk. Tudde naa yaayam nday aji nday soxna mbuub doom fii si Géejawaay, mu ñëw tuddi si doom si ngénte doom si internet laay wax te àdduna bi dañ koy seetaan. Youssou Ndour Bercy bu mas a tëgg yóbbu na ma fa. Jëlal ma hôtel, Jox ma xaalis, dalal ma. Suñu xëyee si Bercy bi, ñu dem kër rakkam soxna Mari Ndour, foofa la ñuy añee ceebu jën, man ak ajaratu Ndey Astu aj bu Washington. Kooku si li nu kii dafa bari. Moo ma wutal, moo ma njëkk a wutal visa États-Unis Amérique, 10 ans, Youssou Ndour. Kon xanaa kooku sori na. Yóbbu na ma France, yóbbu na ma Italie, yóbbu na ma Allemagne. Li si nuyu Ngóone Ndour, Ibu Ndour, Buuba Ndour. Kër googu suma kër la, ndax foofu baax laa fa xam, baax.
Mais souvent dañuy dégg ne artistes yi am na si ñoo xamante ni dañoo xaw a naqadee nekkal. Est-ce que Youssou Ndour bokk na si artistes yooyu?
Xam nga, naqaree nekkal. Nit koo gis ku nekk am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Man Youssou Ndour xaw ma si moom naqaree nekkal, ndaxte daana ma fekk si biir kër yaayam, ma toog si biir saal bi, ñuy waxtaanee baaxu Serigne Touba. Mu naan ma: "Baara, taggal ma yonent bi, defal ma nangam, waxal ma nangam." Am naa si kër googu sax lu nit mosta am. Néegu biiru yaayam, ajaratu ndey soxna bub, man képp maa fa daan dugg di waxtaan ak yaayam. Yaayam di ma wax si Youssou Ndour loo xam ni mësu ko wax mbindeef si baax. Man li may wax dafa leer. Damay nit koo xamante li tax man ma mel ni ma mel. Du ma fooyee suma bopp te du ma dugg si lu ñàkk fayda, du ma ko wax. Mooy dama xam fi ma jaar ak fi ma jaarale ak ñi ma am ak ñi ma am lanteel. Moo tax lu bari du ma si bokk.
Mais mu am loo xamante ni dañ ko seetlu actuellement ni ci milieu showbiz bi, ndaxte macha Allah. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Mooy gis nañ actuellement ni yaa ngi promouvoir li nga xamante moom mooy banlieue bi. Jël artistes yi nga xamante ni ñoom amuñu woon chance peut-être di leen gis, nga leen di andi fii, ñoom ñu am occasion pour gis leen. Tey nan nga ban jàngat nga may defal ci milieu showbiz en général? Parce que bëri na li nga xamante ni dañ ko ciy dégg, surtout muy jalousie bi nga xamante ni fiir bi nga xamante ni dañ ko ciy dégg.
Si ñan noonu, si ñan?
Muy artiste seen diggante, souvent dañuy dégg ni diw ak diw jote nañ, te Yàlla xam na ni souvent loolu ci fan si lay yem, ak yi nga xamante ni dañ ko siy dégg, liggéeyante yi ñu siy dégg ak yooyu. Ban jàngat nga ci am?
Xam nga loolu man mosuma ko fekke. Gis nga, nit da ngay fexe ba di wax rek loo fekke. Man mosuma fekke, mosuma toog, billaahi wallahi wataalaahi, ak benn artiste muy xas moromam. Mosuma ko fekke. Mosuma fekke benn artiste man mu toog di xas moroomu artiste am. Man ma toog laa wax, mosuma ko fekke. Kon dégg laa si am.
Mais souvent ni koy nit ñi di déggee, comme ni nga ko waxee nii.
Waaw.
Parce que souvent yéen ñi nga xamante ni Yàlla dafa dool ngeen siw. Souvent nga génn, nga xëy suba nii génn rek, dégguñu ne Serigne Bara Diouf def na nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Te loolu, comme ni nga ko waxee ni, dégg nga ci am. Mais loolu nan ngeen koy dundee ak seen ay
Loolu ku bañ a dund, bu ku ko bañ a dégg, bul dund. Gis nga, wax ak diw nee na ak diw def na nangam te yëgoo ku koo xamante ni bëggoo ko dégg rek, da ngay dee. Te ñi dee sax faaw ñu koy dégg. Loolu mënul ñàkk ci àdduna.
Mais tey dinañ duggaat tey ci benn li nga xamante ne dinañ dugg ci benn aspect boo xamante ni aussi tamit il faut ñu ñëw ci. Parce que dañu bëgg nga wax ñu waaye nan la dikkee, ndaxte yow ñun xam nañ ni ñi ngay bindal way dàqu ñu la way.
Man réew mi, xanaa déggoo li ma la wax? Li ngay dégg nii ma di ko wax nii, man maa la koy waxaat. Wax naa ko ci télévision bub su évité ne ma ci télé. Ci koor gi ma wax ko, àdduna bépp dégg ko. Réew mi maa ci dàqa way. Xam nga ki wax li ci télé bi, àdduna bépp di ko dégg, mën na ko waxaat ci internet yi. Man maa dàqa way ci réew mi. Réew mi ñu ne man maa ci dàqa way.
Tey boo nee réew mi man maa fi dàq way ak waykat yi fi nekk yëpp.
Waykat yëpp.
Loolu non, bëri na. Xam nga tey xam nga tey yow Serigne Bara Diouf, boo toogee tey Sénégal, nga taxaw, nga toog, nga ne tey yaa dàq way ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Xam nga ne ñu bëri sax déjà dañ naan kii li muy wax nii mooy lan. Tey mënoo tey benn Wally Seck rek laay jël exemple. Tey est-ce que mën nga nan lan nga ñu mën a firnde ne tey yaa dàq way Wally Seck?
Wally ba may way daa way, waaye football, Wally football la ma dàq football, waaye maa ko dàq way.
Mais xam nga jiitu nit ci métier taxul nga dàq ko, mën nga ko si jiitu.
Déggoo li ma la wax xanaa? Dama ne Wally football la ma dàq moom, waaye ay way nag moom Wally mënuma koo dàq. Si li muy way nag, si façon bi muy wayee si jamono jii, ku ko si fekk ku nekk mu dàq la ko, ndax ku ne ak sa jamono ak ni ngay xereñee. Dafa nekk si jamono joo xam ni jamonoom la moo xereñ si dendandoog moom si dara.
Du mën a wóor.
Kon di nga gëm ni Wally Seck actuellement ni di nga ko nangu ni kon comme si jamonoom la nekk moom.
Bokkuñu façon yu ñuy way. Man yeneen bi laay way, Seydina Mohamed mooy li koy daane moom. Mooy li kii daane Wally nga xamante ni si la may jox lu ne, si la ma defal lu ne, mooy yenent bi. Man kooku laay way, Wally ak ñeneen, mais pas ba mook Baara Diouf. Baara Ahmed lay way, Mohamed.
Tey mu am loo xamante ni remarque bu ñu def la. Parce que yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi naan Serigne Bara yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay way. Way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban dimension lay yóbbu ak lan la may?
Yenent bi, xam nga, yóbbu na ma si bépp dimension. Maa ngi ko jaare si xasida yi ko xam yi nga xam ne moom la ko Serigne Touba bind. La anta imaamu rusuli xat jahannahum talaa xaw ko fi israil wal kullu xat sala la bista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min allaxlaaxi ma ahjasal kulla. Sëñ Touba wax ko lu ne, maam Alaaji Malik wax ko lu ne, ñi baax ñi fi ne wax ko lu ne. Si yooyu la ñuy jaar di ko way moom Seyduna Muhammad, ndax mooy gën gi mbindeef. Am na way bu ma ko way wu siiw digganteem ak kéwél gi, ku ne dégg na ko. Salaamaaleyka zab yu lay kéwél gi luy sa mbir, mu ne ko dan ma jàpp yow. Yeneen bi moo wax ak kéwél gi, sabyun yu kallim dabbun yu sallim tayrun yu asim kasidahay. Tey sax damay dégg ay lu may jàpp si ay reetaan, ay nit yu naan ñoo way kéwél gi. Wax naa ko si télé bi. Kéwél gi moom bi ko Baara Diouf di way, di si bind nag di way digganteem ak yonent bi, boobu gaa yi xalaatuñ ko. Loolu du tey, loolu album boobu Ngone Ndour Presse Art ñoo ko produire. Ñu defal ma si lu ne, signé ma si contrat nag, jox ma si lu ne, yóbbu ma si fu ne.